Loolu daal laa am lu ma ko ci dollil, ndax nit moom booy wax dara na nga fexe ba matala ko ci li nga gëm nag laa wax. Man li ma gëm dinaa ko duma, dinaa ko daan.
Ok, ni nga dale woon ci kaw Reug Reug, dale ko ci kaw Moussa Ndoye, est-ce que di nga ko dal ci kaw Zarko?
Moussa Ndoye moo gën a njaxlaf Zarko. Reug Reug moo ëpp doole, moo ko ëpp lépp, gën ko féete xale, parce que je moom j'ai 40 ans et quelque. Waaw, booy man nag booy yi ma leen bëril dañoo ës, bokkuñu jamais. Koo xamante ni moom balaa daan moom foofu mu téye bu mu xool ay pexe, ay pexe lay daanee. Man daane mooy pexe de, man teg-teg loo bañ moom laa lay def. Waaw, loolu mooy suñu différence.
Lan moo tax nawlente amul sa diggante ak moom?
Non, du ñàkk nawle, moom laa wax chaque fois. Des fois da ngay maa ko mëseen ba ñuy bëri lan ngeen man doon wax du wax nangam, parce que jikko jooju la ma woon moom laa ko fay. Moom nag moo ma andi jikko ji ma fay ko ko rek. Man maa nekk ni koo xamante ni noo ñëwee mën nga ma cee fekk si. Ça n'a rien à voir, dama réew, dama am yar. Waaw, dëgg yàlla, man woo yaroo ma ñëw ànd ak yow ci yar bi, boo réewee nag ma ñëw wanal ne réew ndaa mu njëriñ. Loolu donc.
Ok, sénégalais yëpp foofu laay jeexle. Keroog sotti buur géwél bi sax après def na démb Bantamba buur yow attends mu ne Sa Thiès jéggal naa la. Modou Mbaye aussi tamit noonu. Mais est-ce que bi nga delloo sa kër seetaanaat image yi nee nga kii du man?
Man la kay, man la. Su ma ñibbee sama kër maa ngi tudd Salif Sakho toog. Su may dem làmb ja Sa Thiès laa tudd. C'est-à-dire que mënoo xëy chaque jour di def lu lay ndawloo. Léeg-léeg il faut nga def lu lay xeebee. Terew laa doon yow ki nga doon. Man xam naa ko ma doon. Gis nga ku ko dégg maa la lu gën a tuuti. Modou Mbaye xamante nañu bu baax.
Si, c'est vrai.
Ba mu jeexee ci guddi gi lañ déggante. Sekk nañu saaga, sekk nañu demalante, sekk nañu dikkalante. Samay nit lay fréquenté. Te man sama jëmm ji moo tax ma xam leen. Bu ma neexoon su ma amee samay nit ma siis leen ci côté boobu. Mais dama am cofeel ci moom, mu am cofeel ci man. Képp ku ci wax wax ci lu baax. Beneen bi ci des, buur sama paa la, sama mag la, waaw, sama kilifa la.
Buur waaw. Serigne Lamine Samba.
Bu fekkente ni damaa wax loo xamante ni moom da cee gis leneen, maa ngi koy jégalu. Parce que tamit nit lañu. Man jublu moon sax saaga ko. Man musuma jublu di dugg ci loo xamante ni dañ koy yàq wala dañ koy xeeb wala mooy loolu. Mais dafa fekk damaa bëgg a yar paa bi. Bu ko defee xam nga le 22 comme ñaari 2 la, ma ñaf ko ñaari 2 yi ñu ñibbi.
Ñaata minute nga ko may? Bu ma ko joxee jox Babacar wala Lamine Samba, ñaata minute combat bi jeex?
Loolu nag day dépendre. Xam naa ni moom day yoor ji, mais combat bi moom fekkee yoor la gëm dina gaaw. Sàcc la.
Mais Sa Thiès yaa ngi naan day yooru, day yooru, te yow ku ne xam na ne waa bi soufflé ci kaw mbër mi nga jëm. Est-ce que Zarko boo demee ci kawam bii yoon, parce que mu doon wax na la ko sax te yow yàpp nga ne la amoon 2011 ak tey soppe ko amu ci. Mais Zarko mi ñu gis six victoires yi mu teglante, boo xoolee amawu ko ci cëfër cëfër, donte signature yaak yooyu dina ko ci def, mais bu ñëwee ci géew bi technique ak bëre lay teg ba daan. Est-ce que loolu yaa ngi ciy rendre compte, wala yow da nga yaakaar ne même Zarko bi moo fi nekk ba tey?
Pourtant même Zarko moo fi nekk ba tey. Xëy na daa dem xool li ko manqué mu doole ko ci boppam. Mais même Zarko ma bëri la moom laay bëri la. Dama ne man maay seul mbër buy song def ñombe nga war maa daan, balaa nga maa daan fa ngay xalaatee pour ma daan, ma daan la yow.
Maanaam jekkati di bëre.
C'est réel. Ma ne man maay seul mbër damay def sama erreur, xel bi nga am pour daan ma balaa moo sotti man am naa xelu wëlbati xel ni may génnee daan la. Ki may bëri dafa yéex nag, gaawul.
Daa yéex.
Dafa yéex.
Combat bi lu mu la mën a may boo ko gañee?
Ah,
Combat bi lu mu la mën a may boo ko gañee?
mënuma may dara.
Ah,
Déedéet, da nga ko daana rek la ñuy wax.
lu mu la mën a xañ?
Mais dama koy sant yàlla.
Lu mu la mën a xañ?
Lu bëri.
Boo ko ñàkkee?
Waaw.
Ok.
Ayca Lamine Samba.
Ngeen baal ñu, noddu baa ngi démarré. Ñu baal ñu bàyyi ba noddu face.
Serigne anamu Serigne.
Guro la de ku bëgg yéen.
Serigne gars yi, yéen ñi posé question Abou Sefa Makan Ndiaye jege si leen.
Nodd bi. Nit diina la de, xam na lépp. Alxuraan rek la jàng, xam na lépp.
Dag maa yëpp Aziz Aziz imam ànd ak champion di
Micro yi am na ci moo xam ne moom mi ngi maas maas yi métti. Micro yi ma téye am na ci boo xam ne mi ngi maas maas yu bari met.
Sa bismillah.
Rajo Lamine Samb.
Waaw, salaamaaleykum gars yi, ñu ngi leen di nuyu. Salif, ban Sa Thiès lañu mën a xaar?
Nodd bi. Nodd bee ta baal ñu.
Pare nañ. Saa daan na.
Ah, daanal na. Waaw, kon daanal na, bisimilah.
Ban Sa Thiès lañ mën a xaar le 22 digganteem ak Zarko?
Ban Sa Thiès lañ mën a xaar le 22 digganteem ak Zarko?
Bu am jom comme dab, am fulla, am fayda, ba gën koo bëgg combat bi, xam lu ma ci daj ak xam fi mu ma jëme ak li ma xañ. Loolu dong laa xam ne moom boo ko lancé message ku ne xam ne combat boobu moom ñaan.
Mu mel ni da nga am ak say supporter ay bor, te le 22 bi dañ la ciy sës.
Pourtant bor boobu moom laa ko jàppee chaque jour, mais ñoom nee na jàppee ma ko bor. Waaw, mais l'essentiel yàlla mooy may ndam, yàlla rek moo mën. Maa ngi ñaan yàlla may ma ndam. Waaw.
Gars yi nee nañ làmb daa am war, Sa Thiès ni mu signature yi warul bëree noonu.
Non, signature bu ñu ko comparé ak làmb, chaque fois moom laa ku xam làmb dëgg mën ngaa wax sa xalaat ne lu mu bon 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 bu ñu demee fee bu dee sa doom sax da nga koy dóor, da nga am noo koy dóore, da nga koy gaañ. Te bëgguma ko nag doge.
Qualité bëre yi aussi dinañ ci dellu si parce que gis naan ni mu daane Ada Fass, ni mu daane Diène ak Niang ak Gris Bordeaux bokkul. Est-ce que qualité bëre yooyu aussi tamit yorul qualité bëre yu la jaaxal yow, yu la mën a jaaxal ci biir géew?
Man sama tànk bi yëpp ay góom la, ndax man dañ maa padd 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 ba sonn ma wowle. Man padd daanu ma, ay kal daanu. Sa papa daaxoon kal.
Père,
Waaw, kon man ma bàyyee kal di seeta leneen kon leneen la. Bëri bëri ñoo bokkul, bëri bokkul. Combat bi mën naa bañ a gaaw, mais dépendre ci man de.
ah pourtant amateur yi nee nañ combat bu gaaw lañ nar a gis.
Waaw, mun naa nekk parce que ñoom ni ñu combattre, parce que ñoom lu ñu waxtaanee rek man dinaa ko xam. Seeni réunion, seeni pexe yëpp, billaay dafa nekk sama loxo bi. Billaay wallaay.
Am njaay joxal Jóob yéen ñaar.
Amuñu sutura. Kan mooy dóor?
Am njaay joxal Jóob Zarko.
Kan mooy kanamam ko yore kanamam boobu neex naa dóor de. Bu xeexee ma wàcce ko. Billaay ma wàcce ko.
Bu xeexee sëkkante nga ñëw yéen ñaar wure ci bëre.
Bëre lay bëre sama ko dàq. Maa ko dàq bëre, maa ko gën a gaaw ci bëre.
Zarko
Billaay.
da nga xam ci Zarko yow lu ñu xamut, lu sénégalais yi xamut.
Waaw, dama ko xam bu baax bu baax. Si bëreeg man pression lay bëri.
Pression
Billahi pression lay bëri.
ndax lan
Parce que ñemewu ma.
ci ban signe nga gis na ñemewul?
Ndax ma ñemewul. Li may wax nii nag bàyyi leen, xam nga njëkkoon na fa yam. Pression moom combat bee passé ba daanu ma ko de, moo daan boppam. Ndax moo jël troisième étage ngeen boo ko ñëw, man amu fu ma jàpp. Salaamaaleykum, ma wër ma ndomba. Su ma ko waroon ndomba moom ci kaw lañ koy séntu.
Ok, mais nee na sa combat déclenchement yi da nga ko ñàkk, donte am na yoo ci gagné, mais chaque jour loolu la lay wax.
Man sama combat déclassement ñàkkuma ci dara, 9 combat laa bëri daan. Moom ñaari combat la bëri, moom kay moo daanu déclassement yi bëri. Day jaawale moom laa chaque jour.
Ayca Thier.
Salaamaaleykum Salif, maa ngi lay nuyu.
Maa lay fay.
Serigne na ñëw wala beneen
Salif, important combat bi ndax xam nga sa carrière. Salif, am na fu mu nekkoon, am ci loo jógee. Ñu gis Zarko min na Guédiawaye, ñu gis mu nekk ay série de victoire am solo. Combat bi xam nga important, boo ko gagné ak boo ko ñàkkee, lan la mën a jur sa carrière?
Min na géej waay ci ban fànn ceeb? Waaw, min na géej waay ci ay daanu.
Min na Guédiawaye
Ci ay daanu. Waaw. 50 Cent da ko daan. Guy gi daan ko. Ma daan ko. Waaw, kon yàlla na ko kon ne mii ne daanu rek.
lan la ñuy xaar sa diggante ak Zarko, arbitre génn seen diggante?
Ma daan ko. Bilaa ma daan ko rek lañ ciy xaar. Sénégal man ñoo ma gën a yéene victoire ka man sama jëm bopp.
Confiance bi ngay dégager ak ni ngay waxee ci face à face, lan la? Lu ñu la téye la wala xam ni ki ngay bëre yaa ko dàq bëre wala lan la?
Gis nga dafa am moom la adversaire yoo xamante ni dafa am différent ak ñi ngay communiquer. Du dëgg. Beneen bi ci des, làmb ji dafa soxla ñu jaay ko, xam nga, parce que tamit sama adversaire la, sama nawle la, mais mënuñu fa toog chaque jour na yàgg mooy loolu. Te comme moom sama doom bàjjan la, chaque fois dañuy jug, xam nga, def lu ñu war a def, neexal, xam nga. Lii moo tax tey comme enjeu bii nii am nii moo tax dimanche ñëpp di ñu xaar. Du daara nag bu leen ko interpréter lenn loo xam ne lu ñaaw la. Te yéen tamit maa ngi leen di ñaan benn affaire, waxuma la ko de, du ko tudd ma tur kenn. Bu ñu gis lu ñaaw nañ ko rafetal, parce que tamit nit fay la dara nga war cee dugg. Pour man war nañ cee mën a def ambiance bu Sénégal yëpp bàyyi xel, xam nga. Su jeexee teewul dañuy bokk ndey, dañuy bokk baay, parce que tey fii nii heure bu jeexee ñombe bu amee maanaam mi safaan nu mën a xew mbëri ñun képp nag laa kum ci dal di nga gis say morom mbër ñu la soutenir. Kon ñun ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, mais comme moom bokk ko maak ndey ak baay ba di 22 jugudi la ñuy bokk ndey ak baay.
Salif, ñu ngi lay nuyu, ñu ngi lay ziar bu baax.
Maa lay fay.
Sama première question, keroog Zarko dafa ñëw signature bi 2S, ñu waxtaan moom si tribune bi, mu ni moom combat bi jeex na ba pare, moom diggante ak Balla Gaye lay xaar. Loolu lan nga siy tontu balaa may jox?
Waxi kese moom jotu doo say doom. Waaw, loolu laa ko ci tontu. Ku pare du bëri wax.
Beneen bi sox mooy dañu gis sa confiance chaque jour da lay juumloo sa première zone, te ku mel ni Zarko, est-ce que boo ko mayee loolu, est-ce que du la téye en main?
Dama xam ne combat bi dama cee sawar, sama yaram moo firi.
Damaa firi fu mu toll nii nii ni ma waxee yow nii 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 nii. Mun naa dugg ci bokk yi, ci roq yi, jàpp ci kanam bi di rëkk di tëll, moo xam ma dëpp ko wala mu toog wala mu jaaxaan. Dama sawar barke alxuraan. Man boo ma xoolee xam ni man mii ah maa ngi baax. Wala ma yàlla may ndam nag.
C'est que pour mu génn day jafe
Supporters yi nag Géejawaay bépp maa ngi leen di woo. 54 ASC Géejawaay yëpp ñu ngi leen di woo. Te combat bi man tiituma ci supporter, man tiituma ci sama supporter. Gis nga gox bi li fi nekk rek feesal ne sal barke alxuraan. Kër Massa ñëw na ko danu ma. Xam nga man li ma mën a mobiliser wu moom yàlla fekk ko ci moom bu àndul xaw ma kii ku la xaw ma moom xam ne benn kaar leen de sal. Waaye nag na ko ñëpp jàppale. Waaw, di nuyu nag autorités yi nga xamante ni ñoo nekk fii. Sam papa Malick Gakou maa ngi koy sant bu baax. Ahmed Aïdara monsieur le maire Nene Tall maa ngi koy sant. Mbay Ngom, Mbay Touré, Omar Baas, Assane marché bu bees, Nene Tall, Sadio Gambi, Jibel.
Dalifort. Pape Amadou Fall Dalifort.
Pape Amadou Fall.
Waaw, Dalifort.
Pape Amadou Fall Dalifort maa ngi koy sant bu baax. Jibel Touré, Ahmed promoteur, Mass Dioum, Mohamed Nabi.
Mass Dioum.